Yéen itam def leen ni ñoom, ngeen yónnee ñu seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Fatou Abdou.
Waaw, point yi yëpp am solo. Déjà rek bu ñu commencé ci nga xamante ne moom moo wax ci tali yi. Xam nga, bu fekkee da ngay gas, parce que da ngay gis ne dëkk yi nga xam dañu développé, su fekkee ne da ngay am travaux, déjà di nga ko yëg la ñu xam ko. Tali ba da ngay xool heure boo xam ne moo am trafic boo xamante ne bëriwul, nga def liggéey bi. Su fekkee liggéey bi rëyul, su fekkee liggéey bu mag la, da ngay fexe ba xàll beneen yoon boo xam ne oto yi dañ fa mën a aw. Tey da ngay jël kaawu Parcelle, wax naa ko fii, du benn, du ñaar, du ñett. Nga jóge lu tolloog case ba di dem pharmacie Golf, dañu ko gas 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 ba boo fa géjoon 3 fan, boo demee tey di nga réer. Di nga dugg ci ay kon génn, balaa ngaa yegg sa kër kenn du xam ne muy toll. C'est-à-dire que loolu moom mooy dañuy rek wax waxu travaux te duñu jël li nga xam ne mooy préalable yi, fexe ba wut beneen yoon boo xam ne oto yi nañ fa mën a aw, trafic bi mën a yomb, nit ñi mën a dem mën a dikk. Keneen ki wax ci waxu takk der yi. Takk der yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy oto yi, responsabilité bi partagée. Parce que dañu lay arrêté, nga ñëw neexal, jàpp nga ne Sénégal lépp dañu koy lijjanti. Mbirum dëkk boo xamante ne dëkku maslaa la, da ngay ñëw neexal moom tamit, nga daje koo xam ne, parce que du ñëpp, nga daje koo xamante ne mu tàllal loxoom, nga teg ci 1000 francs wala 2000, ñu ñëpp dañu koy gis. C'est-à-dire que c'est une réalité boo xam ne doo ko bëgg sax nangu, ndax gàcce Sénégal la. Te Sénégal bokk na ci réew yoo xamante ne moom la am, ñu di ko gis chaque jour. Te autorités yi ci war a indi pexe sax ñu koy gis. Xam nga kon loolu responsabilité ki yor oto bi te ay pièces matul, ku mel ne man yor say pièces matul, nga bañ ñu bindal la, nga dem fay 6 000 francs wala 12 000 francs, joxe 1000 francs mooy gën a yomb. Ki koy jël moom, kooku kenn waxaale wu ko. Beneen bi, dafa wax lu am solo, ki nga xamante ne moo wax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy établissement privé yi. Foofu dafa am problème déjà. Bu weesoo licence yi, ëpp nañu 10 000 étudiants yoo xamante ne dañu leen a orienté ci privé bi, te ba léegi ñu jotuñu seen xaalis, jotuñu, fayuñu leen. Ministre de l'enseignement supérieur, saa bu toogee ba nga tàllal ko micro, lu muy wax mooy altine bii di ñëw wala fii ak 2 semaines dinañ leen fay seen xaalis. Bor boo xam ne kenn xamul nu mu toll, lu ëpp 2 at ak xaaj. Ay doomam ñi ngi jàng di ñëw di am seen ay diplôme, ay doom xëy na ñi ko jege ñi ngi jàng di ñëw, ñi nga xamante ne dañoo jàng am bac, réewu Sénégal amal leen, dugal leen université, université yi matuñu fi, ñu yóbbu leen établissement privé, ñu jël tey seen avenir hypothéqué ko. Moom bu ñu ko tàllalee micro muy wax loo xam ne dalay leer na dara amu ci modul yoon. C'est-à-dire que Sénégal, bu fekkee ne secteur yépp ñu fi am teguñu leen ci yoon, lu jëm ci njàng mi surtout, ndaxte dañ lay laaj sa jeunesse, boo bëggee am réew bu baax, sa jeunesse nañ ko yor. Te jeunesse bi jàng ami diplôme, muy français muy arabe, moom moo ko yor. Ñi nga xam ne dañuy jàng gis ñu seen i diplôme, ñi nga xam ne dañuy jàng tey ñu jàng toog seen kër, nan la Sénégal di amee pexe di jóge ci guute gi mu nekk, Xadi?
Mansour.
Bon, am na benn point man si laay tënk rek pour mu xaw a gën a gàtt jëkkante ak temps bi, muy way takk der yi ak chauffeur yi ci kaw tali bi. Gis nga tawat la joo xam ne wala xeex la boo xam ne li koy suuxat moo ko sookee. Xam nga lan moo tax chauffeur yi ak policiers yi di séq joxlante ci kaw tali? Gënulu leen ñoom ñaar ñëpp. Nañ waxante réalité, ni waxante dëgg. Ñoom ñëpp ay jeunes lañ, ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ. Kiy tàllal gënalu ko, kiy joxe gënalu ko. Mais xam nga fan la commencé? Ci administration bi tax oto bi di daw te du am këyit bu légal. Commencé entamer procédure dem utal sa auto visite technique, nga xool ñaata temps la lay jëlal ak ñaata temps nga fay rang. Entamer procédure jënd sa oto di ko muter, nga xool ñaata temps la lay jëlal ak ñaata la lay coûter ci xaalis. Numéro immatriculation oto bi ñu lay tafal sax, ay étranger ñoo ko yor. Visite technique, ay étranger ñoo ko yor. Lépp ñu jël ko jox ko étranger yoo xam ni saa bu leen neexee soppi njëg gi, saa bu leen neexee itam jël seen temps ci ni mu koy defee. Ba léegi yow tey booy def mutation, am na ñoo xam ñoo la koy defal pour mu gën a gaaw. Bu dee yow doom xamoo ci dara, xamoo par fan ngay commencé, xamoo ko. Booy def visite technique, xamoo fan ngay jaar, te yooyu lañ lay indile problème. Oto boo xam ni war na am visite technique te amu ko. Oto boo xam ne xëy na war na am assurance, loolu moom tey teefu kii dawal oto bi la. Mais bu weesoo assurance, c'est que suñu administration ñoo jox ñi am pouvoir ci kaw tali bi sañ-sañ boo xam ne dañu ko xañ Sénégalais bi lem daata yor otoom. Gis nga, bu ñu épargné woon nit ñi ci wàllu këyit yu yomb, xam nga bu boobaa lan la la way takk der di jàpp ci kaw tali bi? Dawal bu indiscipline, wala génn dawal boo xam ne méngoowul ak code de la route. Te bu boobaa dina am ay sanctions. Mais daanaka takk der bu ñu la jàppee tey, boo ci defoon benn étude wala benn statistique, pratiquement majorité bi yëpp ay faute de papier lañ leen di jàppee. Papier bu matul, soit visite technique wala leneen ak leneen. Mais loolu faute bi kan la? Gouvernement bi la. Gis nga, muter oto ak def visite technique waru woon a nekk problème ci Sénégal. Bala ma jooy jàpp ñu naan ut nañu benn serveur vocal, da ngay ut rendez-vous, nangam nangam. Loolu moo normal. Lul dëkk bu toll na Sénégal, li fi nekk ci ay wata, nga am benn centre visite technique kese ak li ñuy fay ci mutation bi. C'est-à-dire ñun dañu, gouvernement bi dañu war a dellu si waat, xool xam ni ñoom ni leen yëf yi yombee yombewul noonu Sénégalais yi. Ni leen yëf yi yombee yombewul noonu ñi ci des. Te ñoom am nañu démb li ñu teg askan bi, moom la, moom moo diis ci kaw askan ba nga xam ne léegi Ñi nekk ci mbedd mi nag, ñoom ñooy baadoole yi, mooy policier bi ci mbedd mi, mooy chauffeur bi ci mbedd bi. Ñoom la ñuy tuumaal kiy geraate ak ki ñuy ger. Ñoom amuñu bàjjen. Te politiciens yi lépp ñoom la. Te lu jóg ñu gongool leen ko. Te non, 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 Sénégal politique yàq na ko quand même. Nañ taxaw ci dundunu askan, wàññi politique bi laay war nga xam dootuñu xas policier, dootuñu xas chauffeur, dootuñu xas gendarme, dootuñu xas chauffeur. Ñoom ñëpp ay père de famille yi daan doole lañu. Mais li ko yàq mooy administration bi ci laxas jaan te am kayit yombul. Kayitu juddu sax waaye moom taw bu góor ñoo am Sénégal. Loolu jaadu na.
Ndeye Dimet.
En tout cas war nañu xoolaat bu baax a baax rapport takk der yi ak chauffeur yi nekk ci tali bi. Parce que léeg-léeg nga gis ci situation yoo xamante ni daf lay fàttali rek li nga xam ni moo fi amoon ba ni fan yële passé. Parce que man semaine bi am na situation boo xam ni dama topp waa ji sax, parce que foofu il faisait faire 17 heures le matin. May def sport, mu gis policier bi poñe waa ji ni ko da ngay wàcc oto bi par force dugg ci oto police bi. Waa ji ni ko dee du ma dem. Mujj gi policier bi dafa taxaw, oto bu ñëw mu ne la dimbale ma, comme que nanguwul dugg ci oto police bi, nga yebal ma ko sa oto nga dem police. Après kooku taxaw bañ siisu. Ci condition yoo xam ne xadi foofu bakkan mënoon na faa rot. Kon encore une fois, nos forces de l'ordre bu ñuy interpeller chauffeur si ci tali bi, nañu ko def avec professionnalisme. Ñoom itam nañu def le tout bay nekk en règle. Parce que ñu ci bëri aussi tamit ñoom chauffeurs yi dañuy tooñ, dañuy wiiri koñ. Am na si ñoo xamante ne nii dara boo leen doon may 1 milliard, am na yenn ruq-ruqaat yoo xam ne duñu fa jaar, parce que bu ñu demee fekk fa policiers yi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, police yàgg na def ay atelier, yàgg na def ay séminaire di sensibiliser seen diggante ak population, parce que rapport de complémentarité la. Police tey ji dafa soxla population yi, soxla ñu nekk ci tali bi, parce que ñooñu xëy na ñooy gis loo xam ne police du ko gis, ñu ko koy eggee. Police aussi am responsabilité, am rôle garantir ñu suñu sécurité. Kon ñaar yooyu kenn mënul dem bàyyi sa morom. Kon encore une fois, interpellation bi dafa nekk xadi loo xam ne nii mënoo sax comprendre tey boo gisee yenn situation yi. Parce que gis nga barki Demba Ndiaye, immigré bi jógee France, gis nga ni mu ñàkkee bakkanam ci condition yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mënoon na ñàkk. Nga jàpp nit ci ay papier, yóbbu ko commissariat, dugal ko fu salte, mu topp la di la demander ngir Yàlla dama feebar, ba ni mu génnee àddina. Kon nañu xool ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, te loo bëggul ñu def la ko xadi, bu ko def nit.
Jërëjëf Ndeye Dimet, jaajëfal itam El Hadji Mansour Diop ak Fatou Abdou Ndiaye ak yéen ñu àndoon ak ñun doon ñu seetaan si xiixoon.
Fatou Ndiaye Fall Sam Abdou Xiixoon. Noonu la tudd, Fatou Ndiaye Fall Sam Abdou Xiixoon.
Mu ngoog, kon ñu ngi koy jaajëfal moom, di leen di jox dig daje beneen yoon incha allah.